أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlana al Abdul Xadim, di nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp ak ñi ñuy teewlu waxtaan bi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di dellusiwaat fii ci kër bu tedd bi, ci weer bu tedd bi, ci fan yu tedd yi nekk, ni ñu ko baaxoo waa daayira Muxaddamatul Xidma, jotaay xam-xam yi nga xam ne dañ koy amal ci biir weeru koor bi. Jotaay bi bokk ci jotaay yooyu dellusiwaat tey ngir fas yéene ci ànd ak yéen, fàttalente ci loo xam ne lu am njariñ lay doon, incha Allah. Di ndokkeel ñëpp nag ci weeru mag wi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ci des bariwul, donte doyul ñu ci, ñu ngi ñaan suñu Borom mu nangul ñu koor gi, nangul ñu itam jëf yi nga xam ne moom lañu def yëpp. Di ndokkeel, di jiital ci ndokkeel gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog jotaay Cheikh Khadim ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye di ci ndokkeel jullit ñëpp ak taalibe yëpp. Di ñaan suñu Borom dellu si waat ko ay at yu bari ci ànd ak xéewal ak mucc ak njariñ ak dolli. Ci biir loolu nag, jotaay yi xam-xam yooyu nga xam ne mbokk yi daayira Muxaddamatul Xidma dañ koy baaxoo di amal ci biir weer bi, tey jii nag ñu am ci jotaay boo xam ne moom it day dugg ci biir liggéey bu mag bu am solo boobu yi, di liggéeyu xam-xam, waaye liggéey ci jaam Yàlla yi itam. Ñu war a waxtaan ci tomb boo xam ne defe naa ne bu ñu dee tomb bi dina bari ñoo xam ne dina leen xaw a jaaxal, ndax ñu koy dégg ñaari bi ñu waxtaan bariwul, waaye loolu bokk na ci li ko jox solo si tax ñu war ko waxtaan ñu tànn, ndax day lu mat di waxtaane, ndax dafa lëkkaloo ak dundu jullit, jullit dëgg boo xam ne ni wut boroom, rawatina murid nag. Tomb boobu mooy alfaraxu billahi zawaahiruhu wa dawaabituhu, maanaam bége Yàlla. Bége Yàlla mooy lan, nu ñu koy xàmmee, yan màndarga ñoo koy wane ci ab jullit. Waaye ñu ne bége Yàlla bi mu rëy bi mu toll itam warul mën a ñàkk yoo xam ne ñoo koy tënk, xam ne bu ko génne rek daal doon leneen. Ni loolu nag tomb la boo xam ne am na solo lool, ndax bég ci boppam dafa bokk ci li suñu Borom moo ñaare ak doomu aadama, ndax lu koy gaar la, maanaam mbég mu mën a doon rek luy gaar doomu aadama la, lëkkaloo ak xolam, léeg-léeg mu yëg bànneex am ca mbégte, léeg-léeg mu am lu mu doon sàkku mu tëgg ko lool, mu dem ba Yàlla jox ko ko, mu am ca mbégte. Kon yi waral doomu aadama bég yu bari la, yu xeetu la, yu wuute la, waaye lu bari ci nit ñi ne defe nañ ne mbégte bu ñu ko waxee rek dafa war a jëm ci bég ci wàllu àddina, alal, ay daraja, ay wàccuwaay ak yu xeetu yooyu. Te ca dëgg-dëgg xeeti mbégte yooyu baax na lool, xëy na bu Sharia ko tënk. Waaye nag dafay xeeti mbégte yu mag yu manqué yoo xam ne jëlal naa manqué li muy manqué sax, waaye léeg-léeg mu am lu ko rax ca du koy nëxal. Ndax nit ki dina yor alal neex ci moom, mu dem ba mu yàgg Yàlla natt ko ca alal ja, mbég moom mujj doon njàqare ko. Naka noonu daraja wala wàccuwaay bu mën a doon ci àddina, nit ki dana ko am di ci bëgg ak njabootam di ci bëgg, mu dem ba mu yàgg Yàlla xañ ko ko wala mu dugal ca natt bu tax nëx-nëx bu métti am ca ba mu yàq mbég ma. Loolu Alxuraan bi ñu ko ci naan: falammaa nasuu maa zukkiru bihi fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay xatta ida farixu bima uutu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisun. Ñu nekk li mbirum ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te léeg-léeg Yàlla da leen jox ay xéewal ngir jay leen, ñu dem ba di bëgg ca xéewal boobu, di ko bëggee, du ñu am lu may rek dañuy xëy suñu borom bett leen ak mbiram ak nattoom. Kon bépp xeeti mbégte yooyu yëpp fa muy mujj ñaar itam doon luy neex borom. Ndekete kon nag am na beneen xeetu mbégte moo xam ne mooy bi ëpp solo, te mooy bii ñu bëgg a waxtaane, te mooy bi nga xam ne amul benn xeetu mbégte bu ko mën a wuutu ci àddina wala mu wuutu ci àddina. Donte nit ñi li ëpp ci ñoom ñu ngi daw jëm ci xeetu mbégte yooyu wala tudd leen, alal jaag, doom yaag, njaboot gaag, wàccuwaay yaag, yu mel noonu. Mbégte moom nag xam ne al farax billah wa surur bi rabbi wa bi kulli ma yati min Allah, nga xam ne ëmb na lu bare bare. Ndax bu ñu nee al farax billah rek, mën naa yaatu al farax bi rasul, al farax bi sharia, al farax bil quran yi xëy na bu sëriñ bi ñëwee waxtaane ko dana yaatu jaar yi nga xam ne ko defee, waaye lépp nag day tàbbi ci benn bég, bég Yàlla, bég te Yàlla tax, mooy bég ci Yàlla. Xam naa jëmmi waxin bi bu ko dégg xam ne waxinu ñooñ Yàlla yi wala ahlu tasawuf ak xaqiiqa yu ëpp lañ koy jëfandikoo. Ñoom ñoo xam ne lu mel ne al maarifa billah, al farax billah, yu mel noonu. Kon ñu ku wax toog waxtaan ko moom faaw nga dugg bu baax ci biir lii di tasawuf, te muy lu am solo ci lislaam. Bu defee tomb boobu nag dafa am, wax naa ko léegi, yi koy wane, maanaam bala ñu ñëw ci koy wane sax, dañuy wax yi koy sabab yi doon. Ginnaaw bu ko xam ne ba noppi, danañ xam ne lan mooy al farax billah ci wàllu làkk bi, baat bi, ci istilaax bi, rawatina li ma waxoon léegi ci fa ñuy xaqiiqa, fa ñuy ahlu tasawuf bi nga xam ne noonu la ñu déggee baat boobu ak ni ñu ko firee. Su ko defee nag soog ñëw nag ci yi koy wane, ci biir yi koy wane yëpp, bu noppee ñu leeral yi nga xam ne moo koy tënk ba ko mën a génn wala bu génnee rek ñu ah lii kat doon al farax billah, waaye leneen la, nekkatu bég ci Yàlla wala bég Yàlla, waaye leneen la. Bu defee loolu yi nag, tomb boobu nag ñu ngi ko jox mbokk mu baax di ko ñu xam ci ëtt bi ak ci ëtt yi ci gox bi yëpp, ci biir réew yëpp ak sax ci bitim réew, ndax ay waxtaanam jàll na frontière yi, muy Sëriñ Ahmadou Mbacké Darou Mouhty. Sëriñ Ahmadou, defe naa ne nekkatul ku ñuy xam ne ci xam ne ko daanaka taxsil xaas rek la, borom xam-xam la, gëstukat la, musaqaf la, bindkat la, jàngalekat la, muxaadara la it li muy defee. Yàlla defal ko ci tawfiq, muy ndaw loo xam ne macha Allah teg na tànkam fa way jur yu baax yi ak maam yu baax yi tegoon seen tànk. Mu bàyyi ko Daaru Muxti nag, xat na lool ci moom, waaye mu ne daayira Muxaddamatul Xidma fu ñu soxlaa lu ma jàppoon naa ko bàyyi, mu ànd ak bokkam yu baax yi, ay ñenn ñi ay kilifaam, ñenn ñi ay bokkam bu baax, mu jóge ba Daaru, mu ñëw fii béréb bu tedd bi ngir fas yéene nafar ak ñun tomb boobu nga xam ne mooy al faraxu billah. Kon du ma guddal, sëñ Ahmad, dañ lay jox kàddu gi rek nga jëkk a ñëw ci loolu. Boo noppee nag, incha Allah, luñ ci dolli rek, xam naa lu am solo sax su boobaa ñu jël la ca dolli. Yàlla na Yàlla yombalal la mbir bi, defal la sa tënk def la sa làmmiñ, defal la tawfiq. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax a baax a baax ci dellusiwaat ci bërëb bu sell bi, ci dër bi, ci dëri àjjana yi, ngir fas yéene waxtaane tomb bi nga xam ne moom la suñu kilifa bu baax gi junj léegi, mu Sëriñ Fallu Buso. Ñu di ko dogal ngànt bu baax, di ko jégalu itam, di yaakaar itam ne lépp lu ci manqué rek dana ko mottali insha allahu taala. Di dogal ngànt itam mboolem ñi ñuy déglu ñëpp rek ci li ñu war a waxtaane, ndax alfaraxu billahi taala, muy bëggee suñu borom ni ko sëñ bi firee léegi te muy firi mu jub, wala bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala, tomb la boo xam ne du bu ma xam loolu, du bu ma jekko, du boo xam ni mën naa ci waxtaan lu bari. Yàlla dafa dogal bi ñu may jox waxtaan yi, ñu tegal ma ñaari tomb. Benn bi di al talaaq, muy mbirum passé, benn bi di al faraxu billahi taala. Talaaq ba sax laa jëloon, waaye ginnaaw bi daal ma xalaat ni bërëb bi ginnaaw sunu yaakaar yëpp fi la daje, te nit ki doo dem ci sab soppe wala fa nga xam ne fa la sa yaakaar nekk wala sa cofeel foofu la ne di wax mbiri talaaq ak mbiri passé. Li gën a ki daal mooy farax billahi, loolu ma dugal ci tomb boobu, waaye du jekk wuñ ko jekk. Ñu ñaan Yàlla nag liñ ci yéen insha allah mu doon sabab ci leeral yoon bi nga xam ne mooy tax nu àgg ci mën a àgg ca di yëg yëg-yëgu kawe yooye ci suñu borom tabaraka wa taala. Ñu njëkk a wax ni farax billaahi, baat bi mooy bëgg rek niñ ko xamee, nga xam ne mooy safaanu njàqare. Te yëg-yëg la boo xam ne ci xol lay juddoo. Nit ki da koy yëg, xolam woyof, xolam féex, mu yëg mbégte. Léeg-léeg farax nag borom xam-xam yi di ko firee al batar, te mooy rëy, ndax aaya bi suñu borom wax ne laa tafrax inna Allaha laa yuhibbul farihin, dañ doon wax Qaaruuna, mbokki Qaaruuna yi. Foofu borom xam-xam dañuy wax ne taxul mu firi fa rëy ba noppi, ndax ñoom lañ ko doon aay rek mooy bul bég ci alal ju bari ji la Yàlla jox ci àdduna, ndax mbégte moo xam ne alal ju bari jee ko sabab mën naa tax nga jël alal ji di ko def ci lu neexul Yàlla. Loolee tax ñu tudde loolu farax. Kon farax gàttal gi rek mooy mbégte rek lay firi. Dees na ko am ci Yàlla, te bu ñu waxee am ko ci Yàlla nag, am ko ci yonente bi da ciy dugg, am ko ci alquran da ci dugg, am ko ci lislaam da ci dugg, am ko ci Sëñ Tuubaa da ci dugg, am ko ci mboolem lu baax lépp di dëppook Yàlla da ci dugg. Waaye dees na am mbégte itam ci mbiri àdduna. Loolu lépp danañ ci ñëw insha allahu taala. Bu dee nag bu ñu waxee farax billahi, nga xam ne mustalax boo xam ni ci sharia buñ ko ci waxee lan lay tekki, loolu gis nañ ku mel ne ci Abdurrahman Abdurrauf al-Manawi, moom wax na ci wax bu gàtt, tekki na ko tekki bu gàtt bu leer boo xam ne mën nañ ko jàpp ne buñ ko waxee ci istilaax loolu lañ jublu, te mooy al farax infitaaxul qalbi bi ma yaltazu bihi, mooy bu xol bi ubbi koo yëg mbégte, yëg bànneex, loolu mooy farax. Sufiyanke yi nag danañ koy firi ñoom ci prix yu gën a xóot. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne mooy nashaatu ruuxi bi lataifil futuux, mooy ruux gi ci boppam saa yu jàlloo leeri suñ borom, taarub suñ borom bi, gis fàttalikuwaat suñ borom tabaaraka wa taala, cawarte gi am ci ruux, loolu mooy feeñ ci xol, ñu di ko tudde farax, mooy mbégte, mbég ci Yàlla. Danañ ko firee itam wax ne laddatun taqa'u fi lqalbi bi idraaki lmahbubi wa nayli lmushtaha wa salaamati min almakruh, mooy bànneex la buy nekk ci xol boo xam ne la koy jur mooy yëggu boroom xol bi yëg kamu sopp, fàttalikuwaat.
Wala li mu bëggoon mu am ko ci kamu sopp, wala mu mucc ci yoo xam ne yu ko naqari woon la, yooyu mooy jur bànneex boobu. Ñoom loolu danañ firee ko noonu. Lu mel ne téere bi ñu tuddee Mashrabul Arwaax te Cheikh Mouhamad Abu Muhammad Ruzbahan Ash-Shirazi def ko, nga xam ne dajale alfu maqaamin wa maqaam, mooy junni maqaama ci maqaami góor Yàlla yi ak benn la ci dajale. Nga xam ne maqaama mu ne day wax ci fan la lal, fan la tëdd. Wax ne dafa am ñu tuddee maqaamaatu saalikiina, nga xam ne wàññi na ci 50, mooy ñii doo ko sóobu, ak maqaamaatu saabiqiina ak maqaamaatu siddiqiina. Ba mu ñëwee ci maqaamaatu muhibbiina nag, ñi bëgg Yàlla, ci la limaale al farax billaahi boobu. Nga xam ne kon bëgg Yàlla, maanaam farax billaahi mi ngi juddoo ci kaw bëgg Yàlla subhaanahu wa taala ak bëgg yi jege Yàlla subhaanahu wa taala. Moom nag wax na ne farax billaahi mooy mbég moom mi nga xam ne moom la nit ki yëg ci xolam, foo ko gis jamaal moo koy waral, mooy gis taaru suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga suñu borom dafa am ñaari melo, même nit Yàlla yi dañoo am ñaari melo. Am nit Yàlla yoo xam ne li ëpp ci seeni mbir, seen axwaal am tiit la, nga xam ne ñoom daanaka aay yi nga xam ne dafa raglu mooy gën di teew seen xel. Borom xam-xam dañ koy misaal ci ki nga xam ne dañ ko àtte àtte rey ba war koo jël buum gi lonk ci baat bi war koo rey. Kooku xam nga lekk yi sax du neex ci moom, lekk boo ko tegal lu neex neex du ko yëg, ndax kooku mi ngi ci moom am tiit, xelam nekkul ci lekk yeeg yi ci àdduna. Noonu la ñuy misaale nit Yàlla yi nga xam ne ñu dund xawf, nga xam ne ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Waaye moo am yeneen nit Yàlla yoo xam ne aay yi nga xam ne yooyu yu naqari yooyu du teew sax seen xel, ñoom ci mbégte la ñuy dund. Ñoom seen xel, ñoom sax dañuy fonk xéewlu bu métte métte ba dañuy xéewlu bu baax, ndax dañuy gis ne xéewal yi ay teraanga leen Yàlla yónnee te dañ cee war a feeñalal suñu borom, maanaam pëstéef ak yëg gi ñuy xéewal. Mooy kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Yooyu aaya mooy nekk seen xel. Ñooñu nag seeni axwaal la jëpp farax lay doon, toujours ci mbégte lañuy dund. Kon loolu mooy gàttalu farax billahi subhanahu wa taala. Moo am ñetti baat yu dend te bokkuñ, mooy farax ak istibshar ak suróor. Yooyu yëpp day am ci alxuraan, waaye buñ ci doon dugg day gën a gudd. Farax ñoom dañuy wax ne, borom xam dañuy wax ne mooy li nga xam ne am nga ko ba noppi ci sa soppe, li nga am ba noppi ki nga bëgg dëgg-dëgg. Te bu ñu waxee bëgg mooy bëgg bu kawe ga, bëgg Yàlla ak li jege Yàlla, bëgg sëriñ bi, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yooyu dañuy wax. La nga ca am ba noppi nag loolu lañu tuddee farax, mbégte ba ci juddoo la ñuy tuddee farax. La nga amagul nag mbégte moom istibshar lañ ko tuddee. Ñu ngi ko tegtaloo ci aaya bi suñu borom wax ne yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudii'u ajral muminin. Suruur nag ci moo istibshar benn lañ, waaye mooy bu feeñee ci sa xar kanam loolu lañu tuddee suruur, mbégte moom. Alquran it baat bi dikk na ci ay yoon, baatu farax muy mbégg moomu, waaye ma ne ñaari anam la ci dikkee. Léeg-léeg Yàlla tudd ko boyal ko, nga xam du ko tënk. Saa yu ko tuddee nag boyal ko te tënk ko ci dara, li ci ëpp da koy ŋàññ. Mel ne id qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna Allaha la yuhibbul farihin. Gis nga farax foofu dañ ko ŋàññi, mooy rëy lay xaw a teg foofu. Ak innahu la farixun faxuur, fu ko suñu borom tuddee te tënk ko rek da koy ŋàññi. Waaye léeg-léeg mu tudd farax muy mbégte moomu tënk ko nag, tënk boobu it ñaari xeet la. Léeg-léeg mu tënk ko loo xam ne mbirum àdduna la koy tënkee, boobu it ci ñu ŋàññi lay dugg. Te mooy lu mel ne xataa idaa farixu bima uutu axadnaahum baghtatan fa idaa hum mublisun, mooy xéewal yi leen Yàlla jox da leen yóbbu ci mbewte. Moo tax foofu tënk bi am na, mooy mbirum àdduna ci la mbégte mi jëm, waaye dañ ko ŋàññi foofu ndax mbirum àdduna la. Léeg-léeg nag ñu tënke ko ngëneelu Yàlla ak yërmande, foofee nag lay dugg ci farax bi baax. Te moom it ñaari xeet la. Léeg-léeg mbégte mi am ci ki joxe xéewal yi muy Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne moo tax nga bëgg, wala boo xéewal yi ci boobu tax nga bëgg. Ñaar yooyu bu ci ne baax na moom ci alxuraan. Mooy lu mel ne qul bi.
Fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafrahu wa huwa xayrun mimma yajmaun. Loolu mooy bi nga xamee ne ci xéewali Yàlla yi nga bég, bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafrahu. Bi nga xamee nag ci Yàlla ci boppam nag moom nga bégee mooy farihina bi ma aataahum allahu min fadlihi. Kon loolu mooy gàttalu farax, mooy xéewal gi gën a rëy nag, mooy mbégte yooyu nga xam ne koy mbégte Yàlla rek a tax, yëg ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne bu taree ba tar, ba metti ba metti, siddatul farax li yonte bi doon tudde siddatul farax, danañ ci ñëw. Loolu dañu tudde ab jël lu fii mooy jël bi. Waaye nag bu nekkee ci digg bi rek, boroom ànd ak xelam, ànd ak li ñuy wax tawaasun, mooy li tubaab bi tudde équilibre, loolu moom mbégte lay doon mu ak bànneex boo xam ne dara gënu koo am solo ci àdduna, dara gënu koo neex itam. Moo gën a neex ci bànneex yi doomu aadama sa xam yépp. Te bu dee ñëw ak a dem nag loolu xaal lañ ko tudde, waaye bu saxee lañ ko tudde ko maqaam. Te mooy suuxat ubudiyya itam, te itam mooy ubbi bànneexi sawar ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak julli neex la ak yu baax yi neex la ak sax ci itam. Te yi jaamu Yàlla yépp jaamoo ko ci axu xaal boobu mooy li ci ëpp solo, te mooy farax billahi wa bil ubudiyati. Bu ko def farax boobu nag moo kawee sax gërëm, rida, ndax ngërëm xel mu dal lay doon ak xol bu ubbiku, xol bu féex. Waaye farax mbégte lay doon moo xam ni léeg-léeg nga gis ku bég te gërëmul, maanaam léeg du tegee képp ku gërëm rek dafa bég. Nit ki mën ngaa gërëm mbir ma neex ko te fekk bégagul. Moo tax mbégte moomu moo kawe rida, muy ngërëm. Saa yu nit ki nag gërëmee dëgg dëgg faw mu bég, fa bu bégee dëgg dëgg faw mu gërëm, boobu laa bëgg a wax. Kon ñaar yi xool nañu wute. Farax itam bokk na ci li tax li wane ne lu rëy la, mooy suñu borom dafa bokk ci melo yi ñu koy melale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi. Maanaam Yàlla bu jaam bi ñëwee tuub fi kanamam ne ko maa ngi lay jéggulu, ni mu ciy bëggee moo raw waa ji nga xam ne dafa yorooni bagaasam ca àll ba, def ci lekkam ak naanam, di dox ba mu yàgg wàcc di faj aajo rek, bagage ak lekk ak naan gi yépp, maanaam giléem gi dem yóbbaale ko. Mu wër a wër a wër a wër ci àll bi te mi ngi ci digg manding bi, ba mujj daal moo xam ne moom dee rek fi des, mu ne naa toog ci garab gi bu ma faatoo muy sama bàmmeel. Bi mu toogee rek ne xënet yëg gisaat giléem gi, mu taxaw ak lekk ak naan gi, mu bëgg a bëgg a bëgg ba ne suñu borom yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Yéen def ne axta min shiddatil farax. Waaye foofu da wax ne Yàlla mbégte mi waa ji am, Yàlla koy gën a bég saa yoo ñëwee fi moom di tuubaat rek a jégalu. Kon Yàlla des na ko melal ci farax boobu. Mu wute lool nag ak bég ngir mbirum àdduna, ndax mbégtey àdduna yii nga xam ne léeg-léeg daraja ko waral, wala alal, wala ay soxna, wala ay doom, wala yenn ci bànneexi àdduna yooyu yëpp, ku ne xam na ne mbégte la yoo xam du sax, ndax daraja day dem ba mu yàgg mu soppiku nga ñàkk daraja, alal day jeex, boo nekk sa digg doole itam am kattan ñépp di la jublu, da ngay dem ba mu yàgg nga néew doole soppiku, sa jëmm sax day soppiku, ña la gënoon a jublu mën nañ laa wan ginnaaw. Say doom yi bu fekkee ñoo la tax yor am mbégte, doom yi mën nañ laa dëddu wala ñu dogoog yow, lu ne mën laa dal ci ñoom. Kon mbégte àdduna yi dara da cee saxul. Mbégte mii la ñuy wax nga xam ne mbégte Yàlla subhanahu wa taala moom day mbég moo xam ni dafay sax, ndax luy màgg lay doon ci xolub nit ki, dana dem ba àgg ci nit ki dee koy gën a dund, ndax xam na ne ida mit wala mittum aw qutiltum la ila Allah, moom bu dee ci Yàlla la jëm, te Yàlla moom moo sabab mbégteem mi. Te yonent bi waxoon na ci xadis ne man ahabba liqaa Allahi ahabba allahu liqaahu, képp koo xam ne bëgg naa gaaw a dajeeg suñu borom, suñu borom it day bëgg gaaw a dajeeg moom. Wa man kariha liqaa Allahi kariha allahu liqaahu, xadis bu wér. Farixiina bima aataahum allahu min fadli. Kon mbégte moomu mbégte mu rëy la, mu am solo. Ay xeet la itam, Ba ci jëkk te gën caa kawe mooy nga yëg ko ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy jëmm Yàlla ci boppam moo la bégloo, nekk gi nga nekk di ab jaamam muy sa borom. Am na ñoo xam ne loolu da leen a neex, dañ ci ñëw ci mujj ga insha Allah dinaa ñëw Sëñ Tuubaa ak mbégte moom. Te boo gisee mbégte Sëñ Tuubaa yëpp foofu lay dugg, mooy moom nekk gi Yàlla nekk Yàlla, loolu moo ko neex. Gis nga ku mel ne Qaadi Iyaad ba itam yooyu wax ne wa mimma zaadani sharafan wa tiihan wa kidtu bi axmasi atau suraya duxuli taxta qawlika ya ibaadi wa an sayyarta ahmada li nabiya. Li tax ma yore ma am ci sama xol mbégte moo xam ne tax na mënuma sax taxaw benn place, ndax mbégte mi itam bu la bu uppee ci sa xol am na nu muy demee noo xam ne mën naa àgg ci yow doo mën a toog sax nag. Mooy di wax ne bu rëyee ba rëy mooy li ñu tudde jëli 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 mën. Xadi Iyaad wax ne wa mimma zaadani sharafan wa tiihan wa kidtu axmasi bi axmasi ataw suraya duxuli taxta qawlika. Xam gi ma xam ne man bi nga ne yaa ibaad yi maa ngi ci biir jaam yooyu, loolu moo ma neex neexit woo xam ni tax na fi ne maa ngi mbégte moo xam ne mënatuma sax taxaw fi ma ne. Te loolu gis nañ ku mel ne Cheikh Abou Yazid Bustami nga xam dara wax ne moom nangu na yowmal xiyaam bu fa demee lépp lu waaye mas a def ci mooy Yàlla ñu sëf ko, ñu sëf ko lépp lu waaye mas a def rek ci lu bon, teñ may ko nag mu taxaw fi kun fi kanam suñu borom, suñu borom di ko wax benn par benn, naa ko si Abu Yazid yaa def nangam, mu naan ko maa ko def, yaa def nangam, mu naan ko maa ko def. Nee na bu lépp àggee nag mu tàbb ma sawara moom, maanaam xam ne neexitu wax gi mu wax ak moom naan ko yaa ko def maa ko def, loolu rek moo ko ci neex. Mais bu noppee nag moom bu ko neexee mu dugal ma sawara. Masalan jëmmi bëgg nga xam boo xam ne Yàlla ci boppam moo sabab bëgg, loolu mooy li ci gën a kawe. Léeg-léeg itam li sabab bëgg mooy ubudiya, ubudiya mooy yëg gi nga yëg sa njaam, loolu yëg-yëg la ci xol yi, mooy yëg ne yow jaamu Yàlla nga, dangaa te ubudiya mooy nga yëg ne yow dangaa lot, dangaa torox, dangaa réer, dangaa néew doole, dangaa doye. Yooyu ay yëg-yëg la yoo xam nit ki da ko yëg. Yëg-yëg yooyu nag farax dana ci yóbbu nit, comme li kenn ci ñoom wax ne lii laddatun fi dillati wa xudu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumu'i. Maanaam su ma toogee fi kanam suñu borom samay ronkoñ di tuuru, may toroxlu fi kanamam di wax waxi toroxlu, keroog lay yëg mbégte moo xam ni moo raw ci man àdduna ak li ci biiram. Mbégte mu kawe la moo xam ne neexut a misaal. Am na kenn ci saxaaba yonente bi, Abbaad ibnu Bisr, ku ñu bari dégg nañ ko. Dafa am xare boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da doon dem ànd ak saxaaba yi, dama jàppatul ban la ci xare yi, waaye mu ngi ci kutub siira yi. Bi ñu demee ba ca guddi ñu campé fenn, Yàlla dogal si yonente bi wax ko moom Abbaad ak keneen ci saxaaba yi ne ko ngeen wattu, dégg nga jullit ñi, ñi nelaw yéen ngeen di wattu. Ñoom ñaar ñuy wattu. Bi ñuy wattu nag Abbaad wax ak ka ca des, yaakaar naa Abdullah ibn Mas'ud wala kenn ci saxaaba yi, dama fàtte turam, ne ko dama bëgg yow nga nelaw, man ma toog bañ a nelaw, su ci kanamee man ma yee la nga ma nelaw nga nelaw, yow ngay wattu. Ñu déggoo ci loolu. Abbaad nag gis ne moom toog gi mu toog nii rek loolu julli mën na fee julli, mu tàmbali julli, mi ngi ngànnaayam di wattu di xool, waaye mi ngi julli. Bi muy julli nag nekk te yéefar yi ñu ngi leen ñëw di leen tuglu ba séen leen. Biñ séenee gis ne kenn rek moo nelawul ci mbooloom jullit ñi, ñu ne nañ ko gaaw fett, buñ ko fettee bu faatoo ñu fekk leen fañ ne ñoom jullit ñi faagagal leen. Bi ñuy ñëw, bi ñu koy fett, wax na ne boobu dafa taxaw di julli, ñu dóor ko fett ci digg ginnaaw, fett gi ñëw ba jam ci biir, waaye taxul mu sëlmal, dafa continuer jàng la mu war a jàng ba rukkoo. Ñu ne moom kat ndekete faatu, daal koy fettaat geneen fett mu jamaat, mu nekk ci rukkoo ba subhaana rabbil azim ba la mu war a wax jeexal mu siggi. Ñu gis ko mu sëggaat rek dem sujjóot, ñu ne moom nag faatu, ndekete faatu, ñu fettaat ko geneen fett boo xam ne da ko dal ci pàddu, deret ji di sarsar. Bi mu yee mu doog a wéq nag ki ñu ko boole doon Abdullah ibn Mas'ud wala kenn saxaaba yi, wéq ko ngir mu yew. Bi mu yewoo gis deret ji sam ko, mu ne ko yow mënoon nga maa yee bu yàgg. Mu ne ko Bu ma ragalutoon ñoom ñu fekk fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi faagaagal leen sax du ma la yee, ndax maa ngi doon yëg mbég moo xam ne maanaam yëgu li nga wax sax yëgu ko, maa ngi doon yëg bànneex boo xam ne maanaam mënu ma la ko misaal, bu doon loolu sax du ma àgg, du ma damay àggale rek. Kon loolu yëg ko ci Yàlla noonu subhanahu wa taala lu am la. Léegi nag mu am mbégte yoo xam ne ci bég ci Yàlla lay dugg, waaye du nga yëg ko ci jëmm Yàlla ji, mel na yëg ko ci jëmm yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mënees na ko misaal, xadis bi imaam Buxaari nettali te xaddi al Bara Ibnu Azib nettali ko ca gàddaay ga, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee Madina, fa ma raaytu ahlal madinati farixu bi shay'in faraxahum bihi, maanaam ni ñu bëgg ci yonente bi ak mbégte mi ñu ci am gisuma ñu ko mas a am ci kaw suuf, mësuñoo am mbégte mu mel noonu. Nga xam ne boobu dañoo bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day dugg ci bëgg ci Yàlla ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Mënees na koo amit ci bëgg ci alquran masalan, loolu ba tey day dugg ci bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga suñu borom coo ma wax ci alquran ne wa ida ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zaadatu hadihi imanan fa amma alladina amanu fa zaadathum imanan wa hum yastabshirun, ak walladina aataynahum alkitaba yafraxuna bima unzila ilayk, nga xam ne ñoom dañoo bëgg ci wax Yàlla ji ci alquran, loolu day dugg ci bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne guddi gii de wàccee nañ ci man saar woo xam ne la hiya ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shams, maanaam saar woo xam ne moom laa moo ma gënal, ma bëgg naa ci mu neex ma neexin woo xam ne moo ma gënal mbooleem li jant bi di fenk ci kawam, ma àdduna ak li ci biiram, te mooy inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Imaam Buxaari moo ko nekk. Kon bëgg ci alquran moom day dugg ci bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye bëgg ci lislaam itam mel ne suñu borom wax ci alquran ya ayyuha nnaasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Borom xam yu bari ci borom xam yi, ulama tafsir dañ koy firee ne foofu bëgg bi fadlillahi mooy bil islam, ci lislaam ak ci alquran. Alfaraxu bi nasrillahi itam mooy bëgg ci dogal Yàlla yi, te mooy dimbali gi mu dimbali jullit ñi masala. Loolu gis nañ ko ci alquran, wa yawma idin yafraxu almuminuuna bi nasrillah, dégg nga, ak yu bare bare. Masalan bëgg ci julli itam, gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax Bilaal ne ko bu demee ba sonn ba sonn da nga wax ne ko arihna biha ya Bilaal, maanaam noddal ndax julli jot, ndax mu mën a noppalu, ndax ci biir jullee julli day yéege am noflaay. Danaa wax sax ne wa ju'ila qurratu ayni fi salaati, maanaam balaa xolam a sedd da nekk ci biir julli. Xam ngeen ne julli déyaale la diggante nit ki ak boroomam, te nun ci àdduna rek léeg-léeg mu am nitu àdduna ku am daraja koo xam ni kenn ci nun bu ko gisee dana ci yëg mbégte mu rëy, nga xam ne day nekk ca biir jataay ba dana ca fexe ba wax ko mbooleem ay yitteem, di jàmbat yaag lépp, toroxlu fi kanam wax ak moom wax yi boo xam ni maanaam mbégte mi am ci xolam moo ko waral. Kenn ku ne ci noonu am nga jëmm joo xam ne sore na ci yow sax koo xam ne boo sañoon jamono jëne ngay jotaay moom. Loolu nag jataay boobu boo ko mënee amee, boo ko mënee am ak suñu borom tabaraka wa taala, dara gënu ko rëy mbégte moom. Moo tax julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dara wax ne nit ki bu fekkee ne day julli, julli gi Yàlla da koy séddoo moom. Bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, suñu borom di wax ne hamidani abdi, sama jaam bi kat sant na ma. Bu ne arrahmaani rahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam bi tagg na ma. Maliki yawmi diin, mu ne majjadani abdi, sama jaam bi jox na ma sama gëdd dëgg-dëgg. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo ko waxee ci biir julli suñu borom ne lii sama diggante ak yow la, te fi ne nii moom loo ma laaj ma jox la. Boo ci tegee ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, mu ne yow loolu yaa ko moom, te ni nga ko laajee noonu la ko joxe. Masalan kon jaam bi yow booy julli yaa ngi diyaale sa borom, saa yu waxee mu tontu ak doonte yëpp doo ko yëg. Moo tax nit Yàlla yi dëgg-dëgg, Sëñ Tuubaa mi gis ngeen dañuy wax ne moom bërëb bu taaru bu rafet bu ko masaa gis yitte mooy julli fa, julli fa kese dafay xalaat. Maanaam bërëb bu taaru bu jekk julli fa kese dafay xalaat. Moo tax bërëb bu mu dem dañuy jëkk a def mooy julli. Te.
Te ñoom duñ tàmbalee julli gi ba ñuy jàpp dañuy dala yëge mbégte, ndax xam ne ñu ngi waaj a jaamu seen borom. Buñ taxawee wax allahu akbar, mbégte ma gën a yokk. Buñ tàmbalee di jàng Alxuraan gën a yëg ay yëg-yëgi mbégte. Koor noonu lañ ci yëgee mbégte moom itam, muy dem rek. Guddi gi itam bu demee ba ñëpp tëdd, kenn ku nekk sa bopp ak la la gën a yitteel, ñoom buñ jógee taxaw fi kenn kanam seen borom, foofu mbégte mi gën a gën lañ koy gën a yëg. Bu ñuy jàngale lislaam itam di yëg mbégte, ndax dañuy xam ne ñi ngi def la yonte boo xam ne ballighu anni walaw aaya. Bu ñu yoree alal di ko joxe itam noonu gën a yëg mbégte, ndax dañuy xam ne ñi ngi def ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Buñ toogee fi nit ñi di leen dimbali, wala ñu yërmande ji ñu am ci nit ñi ak dimbal gi ñuy dimbali, xidma yi ñuy def, loolu it ba tey da leen di jural mbégte mu rëy. Moo tax mbégte farax boobu ay xaaj la, ni Abu Nuaym al Asbahani wax ci Xilyatul Awliya, wax ne Abu Saïd al Xazaas moo wax ni mbégte ñeenti xaaj la. Man ngaa bég ci kii joxe, waaye mën ngaa bég ci li muy joxe, mën ngaa bég ci ni mu koy joxee masalan, waaye mën ngaa bég itam ci yow mi ñuy jox nga xam ne ci sa bopp nga bég. Ñett yooyu benn bokk ci. Mu wax nag ne ba ci gën mooy nga bég ci kay joxe. Loolu dañ koy misaal ci ñetti nit yoo xam ni dañoo dem ci buur mu jox leen aw fas ak jaasi. Noonu la ko borom Iqaadul Himam misaale, Ibnu Ajiba wax ne da ci am koo xam ne moom fas wi ñu ko jox dafa gis ne mën naa faji soxla rek, mu bëgg ngir am na lu muy faj ay soxlaam, kooku moom jëmmi may gi ci la bëgg. Waaye am ci koo xam ne moom daa gis ne fas wi kat mën naa cee liggéeyal buur bi ma ko jox, kooku ba tey ku kawe la, ku jàmbaar la, ndax moo tax ko njëkk rek. Waaye am na ci koo xam ne moom daa gis ne buur bi nag jox gi ma jox aw fas, loolu moom mbégte gënu ko rëy, ndax man duma kenn te moom mooy buur bi, kon ginnaaw moom ko jox ko kon bëgg na ma, mu daal di dolli ko cofeel, fas yéene nag lii ñu ko jox moom xéewal gi mu jëfandikoo ko ci lu neex ki ko jox. Kooku mooy ki ci gën a kawe. Ñu ñëw nag ci yi sabab mbégte moom yu bare bare la, xëy na mel waxtu wi mi ngi dem, waaye yi koy sabab yu bare bare la. Mënees na ko nit ki dana yëgee mbégte la rek ci bu teewloo yërmande Yàlla subhanahu wa taala, wala ndax wala nga jëkk dégg aaya boo xam ne day wax ci yërmande Yàlla, wala xadis boo xam ne day wax ci yërmande Yàlla. Mel ne ci Alxuraan gis nañ suñu borom wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay, maanaam sama yërmande xajoo na lépp. Xadis aaya boobu aaya boo xam ne mën naa sabab mbégteem xol ci sa xol, ndax da nga xam ne yow lu mën a xew rek yërmande jooju Yàlla génnewu la ci. Wax nañ ne Abu Yazid al-Bustami Yàlla mas na ko won seytaane ci moom Iblis, ñu waxante lu bari, waaye ca biir wax ja Iblis dana ko ba léegi man maa ngi xaar ne maa ngi am yaakaar ne ëllëg Yàlla dana ma yërëm. Abu Yazid ne ko loolu yow Iblis nooy mën a yaakaar lool? Mu ne ko Yàlla ndax gis mu wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay, nee na lépp luy shay rek, luy dara rek, lu néew néew rek duggal na ko, ma xaj yërmandeem xajoo na ko. Abu Yazid ne ko xanaa da nga xamul la ci doon fa sa aktubuha lilladina yattaquna wa yutuna zakata. Mu ne ko loolu yow sa jikko la, maa yow yaay seete yooyu, te seete boobu dafa wax ne dinaa ko jox nangam rek, waaye waxul ne génn naa ci ñenn fi ne ba tey. Fa sa aktubuha mooy dinaa ko jox ñii, waaye waxul ne génn naa ci ñenn. Ginnaaw Iblis nag moo mën a am yaakaar ci loolu, kon yow doomu aadama bi da nga yëg ne yow war nga am yaakaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa am ci xaswatu Uhud, Seydina Omar, hadis bi Seydina Omar nekk nett bi te Buxaari Muslim yëpp nett ko. Seydina Muhammad gis benn soxna boo xam ne réer doomam da ko réer, mu di ko wër ci biir maanaam bagage yi ak xare bu tas, ba jëkke ga rek gis doom ji rek ab liiram taf ko ci dënnam. Yonent bi wax saxaaba yi ne leen ndax jigéen ji dana jël doomam ji sànni ko ci xal ci sawara? Ñu ne ko déedéet, kii nga xam nga ne xalaatul lool. Mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha, maanaam Yàlla ni mu yërëmee nit ñi moo raw ni jigéen ji yërëmee doomam ji ba du ko sànni ci xal. Maanaam loolu mën na la jural mbégte mu rëy rëy rëy, Mooy Yàlla man dama ko misaal ci ne yaakaar naa xadis bi fu ma gisee damay xalaat ni man sama waajur bopp masalan yërmaane ji ma xam mu ëmbal ma ko ak cofeel gi ma ëmbal ak yéene yi ma yéene, nga xam ne moom wóor na ma ne fekkoon sawara ci loxoom la ne moom man ba moom biir sawara loolu moo xalaat ak moom. Su fekkee nag yonente bi bu la waxee ne Yàlla ni mu la yërëme moo raw yoon ni la sa yaay jooju yërëme, maanaam yërmaane jooju doo xam doo ko mën a xeex, maanaam Yàlla bu la yërëmoon ni sa yaay yërëme, ni la sa yaay yërëme rek mu doy la sëkk yow. Wax ma laa nag mu raw ko ne arhamu bi ibadihi min hadihi waladiha. Yooyu day sabab mbégte moomu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yëmu ci loolu, yonente bi masal bokk na ci yi sabab mbégte moomu ci xol mooy nga yëg Yàlla bëgg gi mu bëgg doomu aadama. Loolu duñ ko seetlu, waaye Yàlla ci Alxuraan bari na yuy tegtale yoo xam day wane ne Yàlla dañoo bëgg. Wax na ci Alxuraan ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdiila. Aaya boobu day wane ne Yàlla dafa teral doomu aadama yi, te teraanga ji ak cofeel bëggum leen bëgg moo ko sabab. Yëmul ci loolu, wax nañ ci Alxuraan ne mbooleem li ci àdduna bi, li ci suuf seeg li ci asamaan si lépp Yàlla dana ko tàggatal mu di nu liggéeyal nun doomu aadama, nu di ko jëfandikoo nu mu nu neex. Wax na ne alam taraw anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Maanaam xanaa gisu leen ne yéen li ci asamaan si yépp dama leen ko tàggatal, biddiw ya ca asamaan sa ak mboolem ne ci kaw dun bi rek, asamaan si suuf si yépp Yàlla dana ko tàggatal, sóob nu ci ay xéewal, sotti ñu ci ay xéewal yoo xam ne yenn yi fës na nu di ko gis, yenn yi mënuñu koo xam ngir biire gam biire ak nëbbu gam nëbbu. Loolu wax na ko ci Alquran ba tey, wax na ne allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min altamarati rizqan lakum wa saxara lakum alfulka li tajriya fi lbaxri bi amrihi wa saxara lakum al anhaar wa saxara lakum alsamsa walqamara daa'ibayn wa saxara lakum allayla wannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha inna al-insana la zalumun kaffar. Maanaam Yàlla dina tàggatal lépp, tàggatal leen mboolem meññet yépp mu defal leen ko muy ngeen di ko xéewaloo nu mu leen neex. Géej gi mu tàggatal leen ko ngeen mën cee defar daw ci kaw géej gi ak dugg ci biir ak di jàpp lu leen ci neex ngeen jëfandikoo. Tàggatal leen dex yi, tàggatal leen jant bi sax mu leen di liggéeyal ci lu ngeen dul yëg, guddi yeeg bëccëg yi, xéewal yépp mu jox leen lu ngeen bëgg rek mu jox leen, jox leen xéewal yoo xam ne sax bu ngeen ko doon toog di ko wàññi benn par benn bu ngeen ko mën a wàññi ngir bari waaye. Saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu. Maanaam loolu teraanga la yoo xam ne nit ki koy xalaat ni wala ki koy teewlu wala aaya bi bu dikkee ci yow mën na laa sababal mbégte mu rëy ci sa xol. Yëmul ci loolu, bokk na ci tax yi wane ne Yàlla danoo bëgg te mën a sabab mbégte mi, ndax doomu aadama bu yëgee ne yow da nga ko bëgg da lay daal di bëgg. Doomu aadama moom li ci ëpp dañuy wax ne boppam rek la bëgg, fi ne lu mu bëgg ci keneen it loola itam bànnee xam da caa ne wala dara nekkal ko ci, waaye boppam kese la bëgg. Moo tax xubbu daar jafe li suñ wax ci weeru koor, xubbu daar, ndax da nga bëgg kooka te dara sababu ko, nga xam ne yow sa dara nekkul la ci, loolu lu jafe-jafe la. Ñu bari ci ñun ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ, waaye dañu yaakaar ci moom mucc ak mu xettali nu ak bu nee ba am jafe-jafe nu mu dimbali nu, waaye bëgg Sëñ Tuubaa ngir ne day Sëñ Tuubaa rek, loolu lu jafe-jafe la. Kon boo xamee ne yow Yàlla da laa bëgg, loolu day sabab ci yow mbégte moom. Bokk na ci lii wane nag ne Yàlla dafa bëgg doomu aadama mooy gis nga ruux gi mu def ci moom bokkut ak yi mu def ci yeneen mbindeef yi. Ruux boobu da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Nga xam ne yëmul ci loolu, bi mu bindee doomu aadama dafa dajale malayka yépp ne leen ngeen sujjóotal doomu aadama, ngeen jox ko cër. Malayka yépp sujjóot, fa sajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Malayka yépp sujjóotal, malayka yi de nga xam ne ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa Wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Ñoom ñëpp mu maase leen doomu aadama ji doog a feeñ, dama bëgg ngeen maase jox ko cër. Ñoom ñëpp ñu maase ter, maanaam nuyu nu, maanaam jox nu cër, tatagal na. Ka bañoon muy Iblis, Yàlla da ko génn ci yërmande, da ko dàq, ndax nanguut a jox cër doomu aadama. Gis nga suñu borom ba mu koy wax lu tax lu tee nga def li ma digle, yaa iblisu maa manaaka an tasjuda li ma xalaqtu bi yaday. Loolu la ko wax, maanaam kii maa ko bindal saa bopp, bokkut ak ni ma bindee ñi ci des. Lu tee nga jox ko cër bi ma bëgg nga jox ko. Iblis jàpp ne moo nu gën, mu lànk, Yàlla dàq ko. Waaye Yàlla, Iblis it day gis Yàlla baax baaxu suñu borom bi, mooy Iblis ñaan ko ne ko dama bëgg nga bàyyi ma fi, mu ne ko baax na, man nga fay des, ngir mu bëgg noo yàqal noonu ba du nu delluwaat fa Yàlla, wala duñ am li Yàlla bëgg ci ñun, du ko mën a am ci ñun. Moo tax suñu borom dinu xamal Iblis ne nu asheytaanu yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaai wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadla. Maanaam seytaan lim leen di woo jëm lépp ak ñàkk la ak tumuraanke ak lu bon, te man Yàlla fi ma leen woo jëm nag mooy bëgg leen a jéggal rek ak bëgg leen a dimbali ak bëggal leen xewal. Loolu wax nañu ko ci Alxuraan ba tey. Léeg-léeg sax ci Alxuraan nga gis mu yedd doomu aadama ne ko yow Iblis mii nga topp dama koo dàq ngir yow, maanaam yaa tax ma génn ko sama yërmande, nga xëy suba nag bàyyi ma fi man Yàlla dem topp Iblis. Loolu nit Yàlla yi am na ñoo xam ne ay yooyu bu ñu koy jàng ba àgg ci seen xol du mën a dal, maanaam da leen jugal kersa boo xam ne dañ ko am ci suñu borom tabaaraka wa taala. Wa iz qulna lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis kaana min al jinn fa fasaqa an amri rabbihi afa tattaxiduunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lizaalimiina badala. Ba tey bokk na ci yi sabab mbégte moomu mooy beneen mbir boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mooy Yàlla maa ngi jégalu ci baat bi, yàkkawliku gi mu lay yàkkawliku, wut si gi mu lay wut si, nga xam ne boo defee benn moom mu def téeméer ngir wut si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis bi nga xam ne imaam Buxaari moo ko nekk ak imaam Muslim ak ñeneen ak ñeneen, mooy suñu borom dafa wax ne ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi dira'an wa in taqarraba ilayya dira'an taqarrabtu ilayhi baa'an wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Mooy man sama jaam bi lu mu jort fi man rek ci loolu laa koy fekk. Maa yow loo jàpp noo loo jort ci man rek loolu ci laa lay fekk, loolu la Yàlla wax. Du ma tas sa yaakaar mukk. Te itam saa yoo may tudd rek xamal ne maa ngi ànd ak yow. Soo may tudd yow kese toog, ma di la tudd ci saa jëmm man kese, bu fekkee ne sañ naa wax baat boobu. Su fekkee da nga may tudd ci biir mbooloo, mooy ngeen nekk kuréel, ma ànd ak mbooloo mu gën a baax ñi nga àndal di la tudd, te yow jaam nga boo xam ne tekki woo lu am solo. Yàlla subhaanahu wa taala mi màgg moom it nga xam ne soxlaalu la dara te li nga def amul ko njariñ. Suñu borom teg ci ne soo doxee lu toll 10 mètre wut si ma, ma dox mètre, maanaam sibru mooy lii, mooy lu toll ne lii rek boo ko doxee wut si ma, ma dox nee na mètre wut si la. Boo doxee mètre wut si ma, ma dox kilomètre wut si la. Su fekkee da ngay dox, man damay daw gàttandu la. Loolu yooyu day yëngal mbégte ci xolub jaam bi bu ko xamee ci Yàlla. Imaam Ahmad nettal na ko ci beneen riwaaya, mooy suñu borom dafa wax ne yabna aadama qum ilayya amshi ilayka wamshi ilayya uharwilu ilayka. Yow doomu aadama ji, boo amee yéene jug rek wut si ma, ne damay dox man wut si la yow gàttandu la. Su fekkee da nga am yéene nag dox nag, man ma daw gàttandu la. Moo tax dikk na ci asar boo xam ni ñu bari indi nañ ko, ku mel ne Imaamul Ghazali ak ñeneen ak ñeneen, mooy li suñu borom mas a wax yu Seydina Daawuda alayhi salaam, nga xam ne da ko wax ne ko Daawuda law ya'lamu al-mudbiruuna anni kayfa intizaari lahum wa rifqi bihim Wa shawqi ila tarki maasihim lamaatu shawqan ilayya wa taqattaat awsaaluhum min mahabbati. Yaa Daawudu haadihi iradati fi lmudbirina anni fa kayfa iradati bil muqbilina alayya. Ne suñu borom di wax Seydina Daawuda ne ko ñi nga xam ne dañ ma wan ginnaaw, bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar bëgg ñu del si, ak ñeewante gi ma leen ñeewante, ak cofeel gi ma am ci bëgg ñu bàyyi seen mooy yooyu te wut si ma, buñ ko xamoon ñoom danañ dee ngir ak cofeel ak kersa. Ne ko loolu nag mooy man sama nammeel, loolu mooy sama coobare ci ñi nga xam dañ ma wan ginnaaw. Kon ñi ma wut si nag, kon xanaa nan laa war a def ak ñoom? Yooyu ak yi mel ne moom mel maa ngi ci guddal ba ci njéggal. Suñu borom ni muy waxe njéggal gi mu ëmbal doomu aadama, gis nañ ci alquran mu wax: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Maanaam ñi nga xam dañoo def yu ëpp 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 ba jàpp ne ñoom Yàlla du leen jéggal, ñooñu suñu borom da leen a wax jëmale ñoom ci ñoom kàddu yi ne leen bu leen naagu mukk jàpp ne du ma leen yërëm. Si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis ne bi Imaam Tirmisi nettali, mooy li mu wax ne yabna aadama innaka maa daawtani wa rajawtani gafartu laka maa kaana minka wala ubaali. Yabna aadama law balagat dunubuka anaana samaa summa astaghfartani gafartu laka wala ubaali. Yabna aadama law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqitani laa tusriku bi shay'in ataytuka bi quraabiha maghfira. Mooy say bàkkaar bu tolloon ni fépp suuf si ñu tegale ko ba ca asamaan si, bu bari woon noonu moom bàkkaar yi nga def, te loolu kenn mënu ko def noonu. Maanaam suuf si yëpp di bàkkaar ñu tegale ko ba ca asamaan si lépp di bàkkaar ci yow, suñu borom nee na bu fekkoon loolu nga ci bàkkaar, soo ñëwee fi man jéggalu ma rek te xam ne maa Yàlla bañ maa boole dara, ma la lay jéggal te du ma ci seet dara moom. Boo loolu boo ko boolee xéewal yi la Yàlla defal nii, tàmbale ko ci gis bi ngay gis ak dégg bi ngay dégg ak dox gi ngay dox ak wax ji ngay wax ak masalan lu mel ni nelaw, da ngay tëdd rek di xaar xéewalu nelaw, di wëlbati ko wëlbati ko jékki-jékki gis ne nekkoo fi, maanaam loolu defoo ko, defoo ci dara, Yàlla la ko yónnee xéewal boobu. Boo demee ba noppal ba noppal mu gis ne del si waat xéewal boobu ni mu nekk ci nelaw noonu la nekk ci wax, noonu la nekk ci jël si xéewal yooyu nag bu moom day yëpp day sabab mbégte moom. Rawatina nag ñu xam ne suñu borom li mu wax ci Alxuraan, wa huwa ma'akum, wa huwa ma'akum aynama kuntum, foo mën a ne maa ngi ànd ak yow. Loolu sëñ bi wax ju rëy la yoo xam ne mën naa sabab ci yow mbégte. Am na kenn ci nit Yàlla yi koo xam ni danaa àgg ci xaalu na may la jégal, du ànd, du mën a téye jëmmam ngir mbégte mu ëpp. Buñ ko waxee mu ne leen dalika bi anna Allaha mawla alladina amanu. Waaw, Yàlla noonu dañoo am kilifa, dañoo am koo xam ne dañuy taxaw, dañoo am koo xam ni su dafa nekk noonu wax bu ne wa huwa ma'akum, te almaru ma'a man ahabba, yu maan yooyu noonu yëpp. Kon loolu mooy gàttal si yi sabab mbégte moom. Bu ñu ñëwee nag ci mbégte moom ni muy feeñee, suñ fekk waxtu nañ kenn ni muy feeñee mën naa feeñ ci anam bu bare bare. Mën nañ ko tàmbalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi imam Ibnu Maaja te nettali ne moom Abu Bakrata radiyallahu anhu moo ko nettali, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dara masaa bégal, bu masaa bég, xarra saajidan shukran lillahi tabaraka wa taala. Maanaam bu fekkee ne yonente bi saa yu masaa yëg mbégte rek day daal di sujjóot. Loolu ci ni muy feeñee nit ki, nit Yàlla yi dëgg-dëgg nga xam ne ñoom mbégte moom mënta ëpp ëpp ba ëpp ci ñoom, ndax seen xol moo gën a rëy mbégte moom. Ñoom danañ ko feeñale ci sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa defee. Ku mel ne Abu Bakr Siddiq, gis nañ moom mbégte moom daana ko dab, rawatina keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee bëgg gàddaay, te Abu Bakar tàggoo ay yoon, yonente bi ne ko toogal rek. Benn bis nee na digg bëccëg mu ñëw ca kër ga moom Seydina Abu Bakar, te dawu fa ñëw bëccëg. Bi mu ñëwee daal ne Abu Bakrin defaral say bagaas, am na ndigal ci gàddaay te nooy ànd. Abu Bakar wax nañ ne Seydina Abu Bakar dafa bégg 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 ba ay ronkoñam bi tuuru, mu ne ko ndax dañuy ànd maag yow gàddaay? Yonte bi ne ko waaw, loolu la Yàlla dig. Nee na mu bégg ba ay ronkoñam bi tuuru. Kooku gis.
Gis nga dal la ci mbégte moom mën naa jàng, mas na koo jànge itam mazahir yi, mas na koo jànge ci Sayyidina Ubay Ibnu Kaab, nga xam ne benn bis yonente bi dana ko: yow de, inna Allaha amarani an aqra alayka lam yakun alladina kafaru, mooy Yàlla moo ma digal ma ñëw jàng fi sa kanam saaru lam yakun alladina kafaru. Ubay Ibnu Kaab ne ko: wa sammaani lak, daa tudd sama tur ne la nga jàng ko fi sama kanam. Mu ne ko naam, waaw, noonu la ko Yàlla tuddee. Ubay Ibnu Kaab mii na nga jàng saar wi ci kanam. Ubay daal di am mbégte moo xam daal di gis mu daal di jooy min big min shiddatil farax, mu da tam di jooy jooy yu mett ngir mbégte moom. Loolu ci mazahir farax yooyu bokk. Soxna Aysa radiyallahu anha keroog tuuma ja nga xam ne moom lañ ko tuumaloon, ba nga xamee ne Alxuraan ñëw na setal ko, yaayam da ko wax ne ko: jugal dem ci yonente ba nga jéggalu ko. Waaye soxna Aysa dafa wax ne ko: laa aqumu ilayhi wala ahmadu illa Allah, man Yàlla rek laay sant tey. Nga xam ne boobu mbégte moo ko jàpp bu ëpp ba mu fàtte sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne war na koo sant, ne Yàlla rek lay sant. Loolu mën na ko jànge foofu, loolu bokk na ci mandargay mbégte moom. Ba tey mën na ko jànge ci Sayyidina Kaab Ibnu Malik, keroog bi nga xamee ne lu gudd la, keroog bi nga xamee ne demutoon ca guerre ba te dara tënku ko woon itam, du yonente bi ñëwee mu xamal yonente bi ne ko man amoon benn ngànt, waaye daal damaa demutoon rek. Yonente bi wax jullit ñëpp ne kenn ku ne nanga ko beddi, bu ko kenn wax ak moom, bu kenn def moom, ba ci soxnaam sax dañ ko mujj aaye, ñëpp beru ko. Waaye moom moo nettali ci xadis bu gudd ci saxaay, moom moo nettali ne bis bi ma déggee kuy ñëw di yuuxu ca kaw naa ma Kaab bégal, ci laa xam ne Yàlla jéggal na ma. Fa xarartu saajidan, lam njëkk def mooy laa sujjóotal Yàlla sant. Waaye nee na bi waa ji agsi yëmu ci loolu, nazaatu lahu sawbi fa kasawtuhu iyahuma, maanaam booba nee na sawbayya mooy ñaari yére rek laa amoon, mbubb ak tubéy rek laa amoon ci àdduna, yoru moon yeneen yére, waaye damaa daal di gaaw simmi sama ñaari yére yooyu, fexe ba lëkkaayu rek jox ko ko waa ji ma doon bégal, dama ko ko jox, ki ma ne Yàlla jégal na la, indil ma xibaar, dama ko ko daal jox. Wastaatu sawbay, ndax daa mujj àbb yeneen yére bi ne mujj doon nga xam desul benn yére, la mu yoroon ci yére la ko jox. Gis nga de, loolu mooy jël bi ni def jël murid rek, nga xam ne gis nga moom daa jël ay yéreem joxe. Yemul ci loolu, nee na ma dem wuti jàkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee nee na Talxatu bnu Ubaydillah moom kese moo jóg ñëw fekk ma fi ma ne mu ndokkeel ma, ne loolu de du ma ko fàtte ba mukk, tax na Talxa ma jàpp ko jàpp koo xam ne jàpp ma ko keneen ci muhaajiroon yi. Nee na bi mu ñëwee itam yonente bi ci moom dama ko fekk mu bég ba ñëpp xar ko xam ko ci xar kanam, ndax yonente bi bu masaa bég da nga koy xam ci xar kanam bi. Mu ne ma abshir bi xayri yawmin marra alayka mundu waladatka ummuk, ne ma Kaab na nga bég, bis bii de ba nga juddoo ba léegi bis bii mosoo am bis bu mel nii, ndax Yàlla jéggal na la te wax na ko ci Alxuraan subhaanahu wa taala. Nee na ma laaj ko waaw, mbégte moom fu mu jógee, amin indika, yow ci yow la bàyyi ko wala ci Yàlla la bàyyi ko? Mu ne ma ci Yàlla la bàyyi ko, Yàlla ci moom ci la mbir ma bàyyi ko. Nee na ma daal di ñëw ba fi kanamam subhaanahu wa ci yéen kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma ne ko bokk na ci li ma bëgg a tuube nag mooy mboolem li ma yoroon ci alal lépp tey jox naa ko ci yoon Yàlla, jox naa la, daal di joxe li mu yor lépp. Yonent bi ne ko am si alayka ba'da maalik, da nga ci téye dara, bul joxe lépp, am loo ci téye ngir nga mën ci dund ak sa njaboot. Ne ma ne ko kon la ma amoon ca Xaybar moom loolu laa ci téye, li des lépp joxe na. Maanaam kooku ak yeneen ak yeneen yu bare bare, kooku day gis ne mbégte moom fu mu ko yóbbu. Seydina Ubay ibnu Kaab ba mu ko déggee daal ne sujjóot, yëmu ca joxe ay yére, yëmu ca lim am lépp mu joxe ko, mu joxaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak lu mel ne mbégteem Seydina Abu Hurayra, moom moo nettali boppam ne da doon woo yaayam ci lislaam, yaay ji gàntal ko ba pare wax ko lu ñaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu metti ma lool ba ma àgg ci di jooy, ma dem ci yonent bi jàmbat ko ko ne ko dama bëgg nga ñaanal ko mu dugg ci lislaam. Yonent bi daal ne allahumma ihdi umma abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gindi. Nee na ma dellu ci kër ga, ba ma delloo rek fekk ko nag ne ma ngay sangu, ba mu génnee ne ma dama bëgg a tuub, ne ma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nee na ma bëggaat ci nag mbégte moo xam ne ab kii minal farax noonu la ko waxee, mbégte moo xam daa jur mbég daa àgg ci mënatuma téye samay ronkoñ di jooy jooy yu métti ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Mi ngo muy dem rek saxaaba yépp, Sayyidina Anas ibn Malik wax na ne keroog bi sàmm bu arab boobee ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj kañ la saa, la ko yonent bi wax ne ko loo ko waajalal, mu ne ko waajaluma ko lu bari, waaye man de bëgg naa Yàlla ak yonente. Yonente bi ne ko anta maa man ahbabta, mooy kenn ku ne kam bëgg rek ëllëg yowmal xiyaam kookee lay ànd, kookee buy de maanaam kenn ku ne ki mu bëgg rek la ki mu bëgg lay àndal waxtu ne mi ngi ànd ak moom, bu ko yëgee bu ko yëgul. Nee na keroog bi xadis bi rote saxaaba yi bëgg nañ ci mbég moo xam ne mosuñu koo bëgg ñoom saxaaba yépp. Anas ibn Malik gis nga ci riwaaya bi day nettali moom doo xam ne man kat bëgg naa Yàlla, bëgg naa yonente bi, bëgg naa Abu Bakar, bëgg naa Omar, noonu la ko limee. Kon loolu am na koo xam ne ci saxaaba yi Seydina Muhammad da ko mos a wax ne ko yow de Jibril mi ngi lay, mu ne ko Jibril wa hal ya'rifuni Jibril, Jibril kon xam na ma, mu ne ko xam na la de, ndax li ngay jàng suratul Ixlaas daa bari loolu ci la la soppi. Waa ji bégg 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 ba jooy fa jooy yu metti fi kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu yu bare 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 la mbégte moomu day kii ku ne xam naa ci maanaam am na kenn ci ñu toppoon Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Sidi Ahmad Nismu, Cheikh Mouhamed Nismu moo ko nettali ci karaama Cheikh Bamba, wax ne moom dara am xaal boo xam ne xaalu mbégte bu ko daa dikkal boo xam ne da ko daa yóbbee ci reetaan nag moom reetaan yu métti la daa reetaan bu ko mos a dégg bégg rek moom ay axwaal yi da ko daa dikkal, wax ne photo Sëriñ Tuubaa bi rek mosu ko mën a gis, bu ko gisee rek dana ko jural xaal boo xam ne daanaka du mën a téye boobu. Benn bis nag nee na muy julli ànd ak sëriñ bi di julli suñ mag bi, waaye muy xaal boobu ci biir julli bi, te julli xam nga war su cee reetaan, war su cee def yenn ay sànni loxo wala leen lépp xëju ci daanu jël yooyu mënta nekk ci biir julli ndax bu julli gën a yàqu. Waaye nee na mu fexe ba téye boppam sàmm teggi ni julli bi, bañ sëlmalee sëñ bi daa sëlmal rek ne ko ahsantal adaba ma Allah, ne ko ni nga def noonu rek lañ war a doxale ci Yàlla, teggin yooyu rek lañ war a sàmm, maanaam yooyu war su ko feeñ ci julli. Ba karaamal Cheikh Bamba doon net li ma ne loolu sëñ bi kii maanaam waxu ko ko waaye sëñ bi ko xam ci baatin, waaye day yëg ne kooku gis nga farax boobu dikkal na ko. Farax boobu ni muy amee ci Yàlla itam noonu ko yëgee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ kenn ci saxaaba yi xadis bi soxna Aysa net li te wax ne benn saxaabi moo mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam janloog moom, ñëw ba agsi ci yonent bi janloog moom ne ko yaa rasulallahi wallahi innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa innaka la ahabbu ilayya min ahli wa maali wa ahabbu ilayya min waladi wa inni la akunu fi lbayti fa adkuruka fa ma asbiru xatta aatiyaka fa anzuru ilayka wa ida dakartu mawti wa mawtaka araftu annaka ida daxalta aljannata rufi'ta ma'a annabiyyin wa inni ida daxaltu aljannata xashitu an la araak. Sunu yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal saa bopp. Xam nga loolu mbégte la, ñëw jàkkaarloo yonente bi nag giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal saa bopp, giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal sama mbokk yépp ak sama waa kër yépp ak sama alal yépp, samay doom ñépp yaa ma leen gënal. Su ma nekkee ci kër ga nag léeg-léeg rek du ma mën a muñ ma ñëw gis la xool la, waaye gis bi ma la koy gis a gisaat damay ragal bu ñu demee aljana nga nekk foo xam ne du ma la mën a gis, te man ma nekk foo xam ne du ma la mën a gis, loolu laa ci ragal. Bi mu ko waxee falam yarud alayhi nabi, yonent bi tontu ko dara, ndax loolu wax jooju mëneesu cee tontu. Ci la Yàlla wàcc aaya bu wax ne man yuti llaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihin. Xaalid ibnu Maadaan wax nañ ne doom ji Abda wax na ne buñ demee ba guddi jot bala moo tëdd dañ koy dégg muy wax rek, di wax di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd saxaaba yi Abu Bakar ñoom Omar, jege gi rek mel ne xaal bi da ko diggal mu wax ne hum asli wa fasli wa ilayhim yaxinnu qalbi taala shawqi ilayhim fa ajjil rabbi qabdi ilayk. Nga xam ne wax ne gaa ñu daal ñooy samay cosaan, ñooy samay bokk, ñoom daal rek laa soxla, te namm gi ma leen namm yàgg na, suñu borom daal maa ngi ñaan daal nga jël sama ruugi rek naa faatu daal den fekk sa gaay.
Loolu farax boobu moo ko wëral, ndax xam nga dee moom ko ñu bari boo wéetee yow kese te yoroo benn xaar bi ne doon lu neex. Muy dem rek Abdullah ibn Mas'ud, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne daa moytu turu yonent bi, ndax fu mu ko tuddee rek day jooy jooy yu metti. Ki ñuy wax Omar ibn Maymun mu wax ne daanaa dem ci jataayam, dawul nangoo tudd Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye benn bis lay wax ba ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek ne xaala, wax ne diw wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne, ñu jékki-jékki mu ne tekk, bi mu ne Rasulullah rek te na tekk mënut a dem, ñu gis mu ñaq tooy xëpp, ronko ñi tam di sotti. Qaadi Iyaad sax nettal na ci Shifa wax ne am na benn soxna su baax su mas a ñëw soxna Aysa ginnaaw yonent bi, ne ko dama bëgg nga may ma ma xool rek xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ci néegi soxna Aysa lañ ko denc, di ko ñaan di ko saraxu ba soxna Aysa muril ko xabru bi rek mu di ko xool foofee, nee na mu fay jooy, xam naa mbég mu ëpp, waaye daa daal di jekki rek sedd buy faatu foofee ci bërëb moom jigéen ñi. Kon mbég moomu des koy ni ñu ko yëgee ci Yàlla noonu ñu ko yëgee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mënoon naa ci wax lu bare bare, waaye damay bañ waxtu wi dem. Lu mel ne ansaar yi ak Zayd ibn Arqam. Zayd ibn Arqam masalan, man maa jaaxle foofu ci maanaam ci misaal yooyu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ba jege ko, jàpp nopp bi, yëngal ko, daal di ree, daal di koy ree. Nee na waaye mbégte moomee ma am keroog, suñ ma waxoon ne nga des fi, maanaam doo faatu mukk, ak benn ak diggante boobu yonent bi doon jàpp sama noppi ak kii, ñu tegal ma ko ñaar yooyu, neen diggante bee ma ko gënal, maanaam des fi day di xut. Zayd ibn Arqam. Mbégte moom ni ñu koy amee ci Yàlla, ñi léeg-léeg nga yëg ko ci yonent bi, noonu lañ ko yëgee itam ci kilifa yu baax yi. Sëñ Tuubaa mi ci misaal rek, Sëñ Tuubaa sëñ baax bi, sëñ mag bi, léeg-léeg nga yëg mbégte ci moom moo xam ni boo tiiwul sa bopp wala sa moo tege ne ñu wax, mën nga wax lu ëpp wala mu yóbbu lu foofu, waaye mbégte moo ëpp moo ko waral. Waaye nag am na ñoo xam ne luñ bég bég it duñ wax lu ëpp, duñ wax itam lu juyeeg sharia, loolu am na, te loolu mooy li gën nag, mooy li gën a mat itam. Loolu dinaa ci misaal bu bare bare bare. Cheikh Nasiruddin as moom borom Sanusi, sëñ Sirilo, Cheikh Nasiruddin, sëñ moom ñu gën koo xam sëñ Sirilo, dama dégg ci ñuy nett bi, te mi ngi ci xuratu téere bi ñu dajale jaar-jaar yi mag ñi, wax ne danaa wax ne Sëñ Tuubaa keroog bu mu ñëwee Sanusi dafa am ay kilifa yu ko gàttal bëggoon koo dalal, mooy bu mu jógee ci géej gi jàll. Nee na nag sëriñ bi romb leen fa ñëw ba ci moom, xëy na ñee jàppoon ne ñoo gën a mën a ganale sëriñ bi, ñu bëggoon koo dalal, waaye sëriñ bi romb leen ñëw ba ci moom laaj ko ne ko fan la ñuy wàcc, ana dal. Waaye dafa wax ne kàddu googee de maanaam fii ci àdduna gisaguma lu neexe noonu ci man, maanaam bu ñu demee yowmal xiyaam nag mën naa am xëy na ma doog a seet ba xam dana am lu ko mel ni kàddu googu, waaye kàddu googu nee na mosuma gis lu mel noonu, ana dal fu ñu wàcc. Maanaam mbégte dugg na ko moo xam ne jur na ci moom bànneex boo xam ni yigaat na ko ci sëñ bi ndax kàddu. Gis nga dinaay wax lu bari bari ne wax ji sëñ sunu kilifa gii di wax Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee ne moom sëñ ba rek lay wuti, loolu ci cadre boobu lay dugg, mooy mbégte moom, mooy moom jamono ji mu koy wax yëg na ci sëñ bi mbégte ak cofeel boo xam ne tax na sëñ bi rek la xolam gis boppam, loolu ci mbégte moom lay dugg. Am naa sama yeneen waajur wax dinaa ko nekk lu bare bare boo xam ne danay wax wax ju xaw a mel noonu, wax ne moom buñ demee yomal xiyaam sëñ bi ak mbaaxam àgg na ci man a wax suñu borom ne ko nga maanaam lu nit mas a def rek ci ab safaan nañ ma ko sëf te man ma dugg sawara, ñoom ñëpp ñu dugg àjjana. Loolu mbaaxu Sëñ Tuubaa weesu na ko, waaye nee na bu ñu fa àggee sawara soo Sëñ Tuubaa ne moo may dàqal àjjana, ndax àjjana bi Sëñ Tuubaa nekkul ne sawara ko dàq, maanaam jëmara bërëb boo xam ne sëñ bi nekkul wax ne moom sawara la ci moom. Loolu ba tey day dugg ci mbégte bi moom boobu yëg na Sëñ Tuubaa dem sawara yi daa diin moom ñun ñëpp àjjana jëm insha allahu taala, waaye yëg na ci moom mbégte moo xam ne juróom na ko bànneex boo xam ne mu waxee noonu, loolu farax moo koy jël. Gis nga sëñ bay jaaxal dana wax wax ju mel noonu, léeg-léeg mu xëy ne sëriñ si yéen ñëpp da ngeen xëy daje bés ñëw def leen def jébal ko seeni kurus. Moom loolu waxin yooyu bari na loolu ci wax sëñ bay Jaxate, waaye ci farax boobu lay dugg. Mu am nag loo xam ne mooy siddatul farax, kooku nag mooy ab jël siddatul farax moom Mën nañ ko dégg ci xadis boobu ma njëkkoon wax ci njëlbeen bi, mooy ki nga xam ne dafa yoroon ay bagage am ak lekkam ak naanam tam réer ko, mu jàpp ne day faatu, ba mu demee ba gisaat ko, bég mu ëpp tax mu wax ne suñu borom, yow sama jaam bi, man sa borom, maa ngi lay sant. Maanaam Yàlla la def jaam bi moom, yow sama jaam bi, yow suñu borom, yow sama jaam bi, man sa borom. Nga xam ne yonent bi daa wax ne allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Yàlla yow yaay sama jaam, man maay sa borom, maa ngi lay sant. Xam nga loolu yonent bi dajaa teg ne axtaa min shiddatil farah, maanaam loolu mbégte mu ëpp moo ko jural. Mbégte mu ëpp da lay jural sa xel sax dootu fi ne, mbégte moom boppee. Loolu nag ak manqué la, dinañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Donte nag ñu bari ci maanaam taalibe ak murid yi loolu da leen di neex, waaye loolu du mat. Li gën a mat mooy bañ a àgg ci farax boo xam ni da lay jural ay njuumte, ndax axta xataa bu ci amee rek loolu moom loolu am na. Waaye nag am na ñoo xam ne du manqué ci ñoom. Masalan fii moo koy waaj wax ni du ci manqué moom, ndax Seydina Moussa loolu dama ko ci misaal rek, waaye loolu du manqué ko. Maanaam Seydina Moussa dañoo gis keroog bi suñu borom waxee ak moom tam ne ko rabbi arini anzura ilayka qaala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa sa'iqa. Maanaam suñu borom daa wax ak moom wax ji neex, mu ne ko dama bëgg nag nga may ma ma gis la. Mu ne ko yow mënu maa gis, léegi da ngay bàyyi ma feeñu maanaam montagne bi su ko attanee rek nga xam ne da nga ma mën a gis. Suñu borom bi mu sànnee dara ci leeram tajalliyaat yi mu def ci montagne bi rek, su Seydina Musaa moom daa xëy daa xam ba mu xamee ba ximmali ko nag dane subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina, awwalul mu'minina. Maanaam te gis nga Noox moo ko jiitu, mu ne awwalul mu'minina, man maay awwalul mu'minina, maay ki njëkk ci da nga am ñi gëm Yàlla. Loolu mas na ko firee firi mu dal, waaye mas na ko firee ne xaw naa jege li ñuy wax ne ndax moom Noox ak ñoom ñoo ko jiitu woon, mu ne awwalul mu'minina. Kon farax boobu dana yóbbu rek ci demoon loolu mas na ko jàng ci saxaratu Muusaa ba tey, wala sax so Sayyidina Yuusuf alayhi salaam keroog ba mu génnee jigéen ñi dañoo bëgg a bëgg ba jël paaka dagg seen loxo, fa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasa lillahi ma hada bashar. Ñoom daal di koy génne sax ci cadre doomu aadama ne kii doomu aadama, kii malayka la, in hada illa malakun karim. Loolu da koy dégg itam ci waxi nit Yàlla yu bare bare bare. Dana gis ci koo xam ni day wax suñu borom waxanteeg moom loo xam ne moom ñoom xam ne ne mënu ko, ndax doomu aadama gi mënu, maanaam doomu aadama am na yoo xam ne mënu ko, kàttanam àggu. Gis nañ kenn ci nit Yàlla yi ko wax suñu borom ne ko wa bima shi'ta fi hawaaka axtabirni faxtiyaari ma kaana fiihi ridaaka. Lu la neex rek mën nga koo nattoo, nattu bu la neex teg doo ma teg rek àttan naa. Suñu borom nattoo ko dañuy wax xasrul bay bawli, mooy mënta tuur ndox. Waaye mu amee ñaari fan ñetti fan daa mujj yëg ne ah seen waa ji kat lam doon wax dara amu ci nekkate. Nga xam day dem ci marché ba xale yi mu leen jox ay di leen neexal ne leen ñaanal leen seen baay bi nga xam ne day du wax lu wér, day wax loo xam ne dara wéru ci te xam ne mënu ko. Suñu borom da ko teg. Maanaam suñu borom xam nga am na yoo xam ne attunoo ko, waaye mbégte moomu ak cofeel googu mooy tax ak bëgg a dab bànneexu ki nga bég ci moom mooy tax nga bëgg a wax loo xam ne yoo xam ne mënoo ko. Te loolu bari na lool ci waxi nit Yàlla. Day gis koo xam ne wax ne ko law qaala tiihan xif ala jamril gada la waqaftu mumtathilan wa lam ataraddad. Maanaam bu ne woon taxawal ci kaw xal yi ma taxaw fa, te loolu xam nga ne xal yi bu fa taxawoon du fa mën a yàgg xëy na. Gis nañ koo xam ne ñoom su nit Yàlla di wax ne walaw adabtani fi nnaari xatman daxaltu mutaawian wastal jaxiimi ida kaana aljaxiimu ridaaka anni fa ma daaka aljaxiimu siwa naimi. Mooy su ma ne woon duggal sawara, damay jàpp ne sawara boobu mooy dàq aljana, damay daal dugg rek ndax ginnaaw moo ko neex foofu, kon fa la xéewal nga ne foofu moom moo neex. Waaye sawara xam nga mënu su fa yàgg, Yàlla Yàlla musal ci sawara, wal iyaazu billahi taala. Gis nañ ci ñoom ñoo xam ne seen mbégte da leen di àgg ci ñuy waxante suñu borom ci am na koo xam day wax ne suñu borom maa ngi lay neex, damaa bëggoon nga arriéraat mbir yi ba ci yow ma alastu. Keroog ba ngay wax alastu bi rabbikum ñu naan balaa mbir ma yem foofa rek nga xam du ko weesu. Xam nga loolu it lii xas na am ba noppi mëntut a nekk. Waaye loolu mooy saa farax yooyu moo koy jur, mooy yëg-yëg yi mbégte yooyu. Mooy li mu wax ne taalaw bina xatta nauda kama kunna fa ma ahdana xuntum wala ahdakum xunna wa natruka washyan wal wushaata wa tairan guraban li waqi bayni fi rab'ina ganna wa natwi bisaat al atbi wal xubbi wal jafa wa narmi siwa wal bayni layta siwa yafna.
Lu bare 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 la. Mbégte moom itam ni ma ko waxee nii nga xam ne moom lay tudde shiddatul farax, shiddatul farax bi mbégte mu ëpp moomu lu xaw a am dansé la moom, loo xam ni xëy na Yàlla mën na cee bañ a topp ñam dal, ndax suñu borom yonte bi wax na ne loo xam ne njuumte la ak fàtte ak lu ñu la forcé loolu du la ci topp, waaye nit ki mën na ko wax ca baat yoo xam ne tey masalan mën na koo jural ab safaan, mën na ko alak. Teew nag mbégte bari na ay njariñ, ndax nit ki bu bëggee ci Yàlla dëgg-dëgg dana ko tax a sant Yàlla. Mbégte moom it màndargam ngëm Yàlla la, te ngëm Yàlla dong moo ko sabab itam. Nit ki gëmul Yàlla du yëg mbégte moom. Ba tey ki bëgg ci Yàlla noonu ak ci xéwal Yàlla yi dana ko tax mu yéene ñëpp jàmm itam, mu bëggal ñëpp lu baax. Nit ki nga xam ne itam la tax mu bëgg ay nattu la, ndax léeg-léeg ñi am na ñoo xam ne nattu yee neex ci ñoom, loolu day am. Nattu yooyu bu fekkee dafa neex ci yow, loolu itam jege Yàlla lay tegtale. Nekk noonu itam boo bëggee ngir tuub jéggalu suñu borom wala yooyu, bu fekkee yëg-yëg yooyu moo tax nga bëgg, mooy jéggalu suñu borom ak nu suñu borom baax ak ni mën a jéggale yooyu, dana tax nga moytu ay bàkkaar, xam nga dana tax it ngay bëgg ñëpp, yéene ñëpp jàmm, doo bañ kenn. Waaye am na itam ay danse yi mooy mën laa yóbbu ci yaakaar ju ëpp joo xam dana tax dootoo ragale te Yàlla dana Yàlla musal ci loolu. Moo tax daal moo am ay dawaabit yoo xam ne ci la ñuy jeexale, bu fekkee ne waxtu bi mel ni maa ngi koy yóbbu. Waaye dawaabit yi ci gàttal rek dañuy wax ne jëmmi mbégte mi moom kenn du ko àtte, la muy jur loolu la àtte lislaam yi daal. Su fekkee lu baax la, mbégte mooy mu baax la, su fekkee lam jur du lu baax, mbégte mooy du lu baax. Loolu mooy gàttal, loolu mooy gàttal. Su ko defee itam am na ñoo xam ne ba mu leen di dal ci dëggu la, nga xam ne ak dëggu moo leen ko yóbbee, ci dëgg lañ ne. Ñooñu itam la leen ca gaar Yàlla du leen ca topp li cëpp. Su fekkee nag du lu dëggu ci ñoom, nga xam ne lu ñuy def def lu la te nekkul ci ñoom, lu ñuy feeñal seen bopp te nekkul ca, ñooñu waa la ci Yàlla topp. Te loolu moom saa yu amee rek, mbégte mi saa yu amee, nit ñi ci moom dañ xam ne kii ndax li muy def dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Li waa jox ne ida stabaka dumu ala xuduri tabayyana man baka mimman tabaka. Waaye li ñuy xàmmee ne kii ku dëggu la, la ci jëkk mooy bu fekkee dafa bëgg ci Yàlla, day bëgg waxe Yàlla ji subhanahu wa taala, du ci doyal alquran, alquran du ci doyal. Loolu mën nañ ko misaal ci ki ñuy wax Daawudu Taayi. Daawudu Taayi yaay Alqama, Saïd ibn Alqama dafa wax ne ñoo dendoon kër, waaye guddi gi dañ koy gis muy bëgg rek di wax naan suñu borom sa mbir daal tax na amatuma jenn yitte ci leneen, cofeel gi ma la sopp itam tax na mënatuma yëg bànneex ci leneen. Waaye nag bu dee ba njël alxuraan lay jàng, jàng moo xam ne na muy neexee, buñ dajale woon neex yi ci kàddu yëpp mu doog a tolloog neex yi du kàddoo moom. Kon dañuy gis ne kooku mbég moom fu mu ko yóbbu mooy bëgg wax Yàlla ci subhanahu wa taala. Bokk na ci mbég moom fi mu war a yóbbu mooy yi Yàlla bëgg dalaa war a gënal yow sa bëgg-bëgg bopp. Loolu benn la ci dawaabit yi nga xam ne bokk na ci yi ñu ko xàmmee itam. Loolu mën nañ ci indi misaal yu bare bare bare. Waaw, bokk na ci tam li suñu wax farextu mud kuntu aqfu saaliha salafi, mooy bokk na ci liy wane ne kii mbég mi Yàllaa tax te ci Yàlla la, mooy muy topp alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tënk léppam ci alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñuy melo itam, melo yi mooy mënees na ko xadis jànge ci xadisu imaam Ahmad bi nga xam ne moom nekk ci kitaabu Zuhd, wax ne su Sayyidina Muusaa la Yàlla suñu borom doon misaal gaañooñu, wax ne humul bari'atu aydihim, mooy seeni loxo day set, seen xol set, ñuy bëggante ngir Yàlla, buñ tuddee Yàlla fàttaliku leen, boo leen gisee itam fàttaliku Yàlla, ñuy jàpp ba jàpp mu jot, te itam tudd Yàlla ci lañuy sax, waxtu wu ne lañuy tudd Yàlla, di daj ay coona yu metti ngir Yàlla, di mer saa yu ñu xotte suturas war may sunu borom tabaraka wa taala, mer mu metti. Ma jeexal ci ne sëriñ bi nag moom ci wàllu mbégte gis nañ mu wax ci lu bare bare bare, waaye mbégam mépp daa mel ne benn mbég la, mooy ci Yàlla subhanahu wa taala lay ak li aju ci Yàlla. Gis nañ wax ne farixtu billahi alkarimi wa rasul wa xisbihi wa xustu minhu xayra rasul.
Maanaam Yàlla moo ko tax di bëgg, wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak nit Yàlla yu baax yi, loolu rek moo ko tax di bëgg. Gis nañ léeg-léeg mu wax ne jëm Yàlla ji nekk gi nekk di Yàlla, loolu moo ma bëgg loo. Farixtu bi anna Allaha rabbi wa aasimi, nekk gi mu nekk Yàlla te moom ma di sama borom, kooku rek moo ma tax a bëgg. Léegi ñu gis mu wax ne nekk gi mu nekk Yàlla joo xam ne beneen Yàlla amul bu mooy moom, looloo tax mu bëgg. Farixtu bi anna Allaha laa rabba gayruhu wa anna ibna abdillahi a'la man tufi. Léeg-léeg mu wax ne nekk gi mu nekk Yàlla joo xam ne tëmbaliwul fenn, nga xam ne sosuwul dara, sosu ko dara, sàkk ko, te moom moo sàkk lépp, yi ci des yëpp mu sàkk leen, loolu it moo ma bégloo. Xam nga xeeti mbégte yi wuti nag noonu suñu mbégte yi bokkuñu dara. Farraxani xidamu rabbi wa xudus al alamina wa zafatu bil xadis. Léeg-léeg mu wax ne nekk gi nekk Yàlla joo xam ne dafay des, nga xam ne du fi jug mukk, waxtu ne mi ngi fi, loolu ma bégloo. Farixtu bi anna Allaha baaqin wa malikun wa bil Mustafa agna an al mayli wa rahi. Léeg-léeg mu ne nekk gi nekk kenn rek, nga xam ne amulum nen, looloo ma bégloo. Farraxani kawnu ilahi waxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Farraxani kawnu ilahi al ahad wa kawnu xayri xalqi laysa man jaxid. Léeg-léeg mu ne nekk bi nekk ab buur bu tëliwul dara moo ma tax a bëgg. Farraxani kawnu ilahi malika. Yooyu wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg nag mu wax ne bokk na ci li ma bégloo mooy fi ne benn nëx-nëx nekkul ci man, ak sellte bu mat sëkk ci laa ne, ëmbalu ma kenn leneen, maanaam sama xol dara lu ci xajam ne nekku ci. Farraxani kawni bila akdaari fi hadihi daari wa tilka daar. Léeg-léeg itam mu wax ne alquran moo ma bégloo, mooy wax Yàlla ji. Farraxani bi dikrihil muxalladi, loolu wax na ko. Yooyu wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg itam mu wax ne mbégte bi ci Yàlla rek la bàyyi ko. Farraxta qalbi xud sukran wa mahmadatan. Wax na itam ne ca bam sa sin muy 1342 ca la ma Yàlla dugal sama xol mbégte moo xam ne tëgguwut ak man. Waaw, farraxani jamilu ama bam sa sin, nga xam ne foofu la tàmbali, kama maxal ak daara, kama maxa ak daara ami jëy sa sin. Loolu sëñ bi wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg itam mu wax ne yonent bi moo ko bégloo, ñu wax ne xaamiduna ni'matuna mahmuduna farxatuna. Léeg-léeg itam mu wax ne yonent bi nekk gi ma nekkal ak lim ma defal, loolu bégal na ko. Wax ne wa huwa alladi kawnuhu li dahra farraxani kawnuhu li yeni qaada rida karama. Wax ne itam ne léeg-léeg liggéey bi muy liggéeyal yonent bi, léeg-léeg mu wax ne moo koy bégloo. Xidmatu xayril alamin ahmada alayhi taslima kariman wa farraxat al qalba wa nafsi tayiba. Loolu gis nañ ko. Gis nañ itam léeg-léeg ci mbindam moom ak ci waxam ak ci xasida yi, da ngay gis wax joo xam ne da nga xam ne lii yëg-yëg yi mbégte moom moo ko lal. Comme bi muy dem ci géej gi masalan, xasida gam ci dem ba asiru, nga xam ne wax na ci njëlbeen nga ne xasida ak sant Yàlla la, moom ñi ngi koy jël di ko yóbbu waaye muy sant Yàlla. Gis nga wax na ca biir ne shukuuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati li man kaana li bil juudi wa huwa shakuur. Ci la wax ne xaruurul wara xarra nasaara bi kay di, maanaam nasaraan yi dafa mel ne ñoom defuñu dara ci génne géeg yooyu noonu, ndax seytaane moo leen wax def ci seen xel ay njort yoo xam ne bokkut ak li am, ndax lépp da moom da koo neex. Li rabbi iltifaati laa lahu taaibun lahu min adambi wal afaati wa huwa gafuur lahu tubtu min aybi iltifaati li gayrihi. Ba wax ne fujitu bi bishrin minhu abghi shukurahu alayhi shafaan wal mukuusu xubur wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan min inna sudura qubur li mawlaaya hamdi raadiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiiru xabiiru raditu bihi rabban yusaxiru ma yashaa liman saa bi taysiri wa huwa qadiru. Maanaam wax ji buñ boo ko mënoon a xam li muy tekk mooy yëg-yëgi mbégte moom moo ko lal. Gis nga keroog lam nekk ca géej ga, ba mu gisee ñaar ñoo xam ne benn waay boo xam ne da koo dig ne ko dinaa la jox biteelu gët. Sëñ bi nee na ba mu nee ba mu war ma koo jox, ma gis keneen ñëw di ko laaj lu mu ko digoon, ndekete digoon na ko kookee te jox ko ko. Waa ji ñëw di ko wax ne ko yaa ma ko digoon, maa ko jox. Ñu nekk foofu di xuloo. Bi ñuy xuloo nag, sëñ bi nee na te ñu ngi ko doon wax ci wolof lañ ko doon defee. Loolu nee na tax na yëngal na ci man ay yëg-yëg, ma santaat Yàlla bu baax, xam ne moom waa ji li tax ñàkk gi ko ñàkk a jox, waa ji ñàkk a jox li mu ko digoon, li tax mu metti ko mooy da ci ajoon yaakaaram, te man sama yaakaar mosuma ko aj ci lu ma Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na nag foofee nag la defee xasida boo xam ni mooy ala innani usni ala xayri mun'imi. Maanaam xasida gi boo koy teewlu yëg-yëg yooyu rek nga ci gis. Ala innani usni ala xayri mun'imi wala astaki lil xalqi min faqri an'ami.
Fa man dannani fi gurbati daata dalluli ila gayri mughnin waasiin fa huwa qad ami lahu astaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i aajilan xayra mun'ami shakawtu lahu ajzi fa aska wa kaana li bima faaqa danni fa huwa akramu mukrimi naxaa jaanibi man garrahum kufruhum bihi fa anhum xamaani taaridan kulla mujrimi lahu shukru minni raadiyan minhu matlabi bila kulfatin. Muy dem rek ba wax ne la in xarrani man xarrahu dannu xaasiran fa maa xarrani man qaadani bi takarrumi. Ba wax ne wa li rabbi tijaayi fi xuduri wa xaybati. Muy dem maanaam xasida la goo xam ne yëg-yëg yooyu nga ci gis bu baax a baax a baax a baax. Shukuri wa ridwaani wa hamdi li naafiin ataani bi qur'aani azimin azizin muazzam. Muy dem ba tey léeg-léeg nga gis ci biir wax yi ngi sëñ bi mbégte moomu da nga koy yëg rek ay yëg-yëg yoo xam ne wax ji moo la koy tegtal. Mais léeg-léeg nga gis muy joxe nga xam ne moom daanaka day joxe, jox naa la nangam, jox la nangam, di ko jox suñu Borom tabaaraka wa taala. Léeg-léeg mu ne ko laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini wal manzilu. Maanaam jox naa la xol bi, jox la jëmm ji, jox la yéene yi ci xel mi xol bi, tumuraange gi mu tumuraange yëpp defal naa la ko, jox naa la ko addiya, kër yi ma ne yëpp ak kër geeg dëkk yeeg réew mi yëpp jox naa la ko, laka malbasi yére yi jox naa la, wa yaraati xalima gi jox naa la, maa lawxiha wa lakal midaadu wa mashrabi wal maakul, lekk yi may lekk ak naan yeeg xalima yi daal yëpp jox naa la ko. Hab li idaamata ma tuhibbu wa tartadi fi maskani Tuuba allati laka tunzal anka irtixaali wa intiqaali raadiyan wa ilayka qasdi raadiyan laka alhab. Lu mel ne xasiidatu wasilatu rubux masalan, da nga ci gis wax yooyu itam nga xam day wax suñu borom ne ko man lu mën a xew nekk di wax ci yow ak di la tagg loolu dama ko mënut a muñ, maanaam mënatuma ko bàyyi. Yallaahu yaa xayyu alladi laysa yamut maa li an thana alayka min sukut fa kayfa askutu an thanaa'i alayka yaa dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaai anka wali qad kunta bila i'daai am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri kathiri ya ahad am kayfa umsiku an al adkaari wa qad asamtani min al asraari nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yaday ya ahad. Sama loxo yow rek laa koy tàllal. Yaa rabbi in ataytani fa sukru wa in mana'ta faridan wa sabru fal man'u wal ataa'u qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma li suqtahu fa xayru id laa yaji'u min karimin dayru. Waxin yooyu yëg-yëg yooyu rek day tegtale. Maa ngi jégalu ci ñàkk ko mën a tekki ci wolof. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Ahmadou. Defe naa li saa xaalu maanaam jotaay mooy firndeel thème bi, mooy firi thème bi am, ndax mbégte bi nga xam ne moom la xol yëpp ëmb, yaakaar naa kenn doyul ci waxtaan yi nga doon def. Xam naa man maa ngi doon sax iqtiraax maanaam daay bu fekkee mën nañu wéy tomb yu ci yu mujjee Cheikh Karim wal Farah billah. Waaw si ma ne xam naa maa ngi doon iqtiraax bu fekkoon ne comme ni mu dafa am solo lool, comme dañu wax al Farah billah rek ci maanaam Cheikh naam nga am loo ci melal sëriñ bi te kenn doyul ci. Buñ mënoon a def tomb baax dañoo ak Cheikh Karim wal Farah billah, nga xam ne moom su boobaa yii yëpp ndax man gis naa ne xasaay yi mu indi ay asir ay mel ne alaay ni ak alaay ni gis ni xasaay bi ba ci xasida gi mu jële bay bi sëñ bi di tudde baax a baax mu ngi mel ne baax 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 yooyu yëpp boo ko seetee ay xasaay yu farah billahi wala xasaay jihaad billahi. Baat jihaad yi Cheikh Amadou Bachir da koy jëfandikoo ci Minam bi muy leeral sëñ bi ni mu doxee ci al-mahaba ak rida yu noonu ci indi ci am solo. Kon loolu sëñ Ahmad waxtaan bi neex na ma, am na solo. Liñ ci waajaloon lépp sax daanaka ngir temps bi yaakaar naa bu mag day mujj rek danañ xaw a gën a xam naa ne daal day mel ni ci waxtaan bi baax daanu ak daanu rek feeñ ci foofu it matoon naa xaw a tuuti rek. Ndax sëñ Ahmadu xamal nañu ne jee mbég mu ëpp dana waral nit ki daanu ak jël. Kon jël am na cosaan nekk, jël mën naa am cosaan, waaye dafa am waral nag ay dawaat Daanu jël du wax lu ëpp wala boog def lu ëpp. Sëñ Cheikh Lamine Diop day nekk ci waa nee na ñi ñuy tuddee ay daanu kat boobu la xam ba léegi nga xam ne ay maanaam ay majaas yi muy majj bi ak sama yaakaar léegi xam naa bëri ci nekk ci. Nee na bu njëkk bi sëñ bi soog a wàcc yoon bi bari woon nañ lool ci yoon bi, nekk nit lu am solo xam ne ñoom ñi xam ne gis nañ ko ci waa, waaye ba muy wax ba ne ñoom daa nga gis ñoo xam ne buñ masaan ñëw ci sëriñ bi ba sëriñ bi wax ak ñoom ba baatinu sëriñ bi nga xam ne baatinu suñu borom la ragalaat ba dugg seen biir, loolu ko firee sirrul ilaahi sara min baatini cheikhihim ilayhi. Loolu daal tax ñu daan naan ci leer yi ba seeni ruux màndi ba ñu tàggoo seen sago shiddati farax ci mbir moom, ndax bég ci sëriñ bi mooy bég ci Yàlla, ndax sirrul ilaahi moo rogalaat ba dugg ci sëriñ bi, bàyyi ko sëriñ bi rogalaat ba dugg ci ñoom. Su ko defee dañuy gis koo xam ne day yéeg ci kaw di wax ko garab te gën a kawe, jékki-jékki rek xawi ko ci kaw ne daal ko ci suuf jóg faxas dem yoon te dara du ko def. Am ci koo xam ne fekk sax la mu tàng ba mu baax mu jël ko dëgg ko naan ko ba màndi ba mu jeex te du laaj ko def dara. Da lay dégg ñoo xam ne buñ masaana daal buñ si def fax dañuy dox ci seen sàkk. Loolu man dama koy dégg rek ba léegi gis ko sëb boobu nag. Ah, si xam ne gis na ko. Waaw, kon loolu ci fas farax am na. Waaw, maanaam boobu ñàkk gis ko dem dama def la xëy na ba léegi doon naa mi ngi am waaye ba léegi yooyu yëpp. Kon mbirum majsuub daal xam naa xam sax ne ko mën di ñëw ci lan moo tàqale majsuub ak saalik, ndax wax bi ci waxtaan bi ne loolu ak manqué la. Am na ci si dëgg farax bu ëpp ba def yenn yi manqué lay doon, yenn ba wax ba ëpp wala yu mel noonu. Kon majsuub boo demee ci al Ibris bu Ahmad Mubarak bi muy laaj sëriñ bi Cheikh Abdou Dabakh lan mooy farq bayna saalik wa majsuub, leeral na ko ne ko majsuub Yàlla da koo nattoo moom bi ko Yàlla defalee fàcc ba mu jàkkaarloo ko ajaayib al-malil a'la yéen gis foofa, di gis xawru laayin, di gis al wildaan, di gis malaayka yi ni ñuy def, zahir moom day toppandoo yi gis ci malakut. Moo tax léeg-léeg muy fecc, léeg-léeg muy jàngaay, léeg-léeg muy def ay manière ñu naan kii daa maa ko dafa daf la ci Yàlla. Ñaare boo fekk mu gisoo am na lu manqué ci xel ba bu doon ci langage bu aada lañ naan dafa nitoo dafa nitoo. Ñooñu ñooy borom jéggi yi, ñooy ñooy daanu kat yi. Waaye ndax ku jóg rek ne maanaam ku jóg di daanu rek nga ne mag foofu la ñu nekk, ndax ñëpp léegi ñoo nekk ay majaas. Kon defe naa daanu moom kenn werante man lu nekk la, leer la ma wax na ci waxtaane ne farax boobu xaal la. Man sax maa ngi gën a ànd ci li Ibnu Qayyim wax, nee na al farax billah min a'la maqamaat iman, moom boole ko ci axwaal yi, dañu ko boole ci maanaam maqaamaat. Te yaakaar naa maqaam ak xaal am na wuute. Xaal day ñëw di dem, di ñëw di dem, bu yàggee ba yàgg mën naa doon maqaam. Waaye si waaye maanaam Ibnu Qayyim moom nee na al farax billah ci téere boobu wax ne moo demal ci maanaam Madaarij as-Saalikiin, nee na farax billah moom bokk na ci maqaam yi bi Yàlla yi gën a kawe, ci gën a kawe. Kon iman bu saxee ci xol te yàgg te dëgg meññeet ma ciy jógee dafa da caa bokk al farax billah. Kon tomb la bu am solo boo xam ne yaakaar naa waxtaane ko ci waxtu nekk jaar na, waaye waxtu yi xat te mbokk yi defe naa ne boo ko ndaw daay ñu ngi xaw a am lu ñuy séntu. Su ko defee rek islam ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di la gërëm ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma. Liñ séntu woon lépp ci thème bi, ci mawdu bi andi nga ko, wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne sax kawe na suñu maanaam suñu jot. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla defal tawfiq te yokk xam-xam bi te dolli ci barke, gën la cee jëriñ, waaye gën cee jëriñ ñi koy teew, ndax loolu am solo la. Ñuy waxtaan dañuy waxtaan pour jëriñ ak jëriñ, ñëw ñu ngir wane xam-xam wala ngir wane ak leneen, waaye dañuy ñëw pour ñoom seen bopp ñu jëriñ ci li ñuy wax, waaye ñi ñuy déglu, ñi déglu itam, ñi teew itam mën a jëriñ. Kon Yàlla nañ ci jëriñu te it mën a jëriñ ci. Bu ko defee bala ñoo jeexal rek, ñu sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp, rawatina ñi ko doon jàllale ci biti ba ñi nga xam ne nekkuñu ci biir maanaam béréb tedd bi ñu ko doon mën a teewlu, di média yi ak yi nga xam ne mooy site internet yi. Di leen xamal ne suba jàmm incha allah, nga xam ne bokk na ci si mujj ci weer bi, danañu amal fii fatwa, ay fatawa yoo xam ne sëñ Cheikh Mbacke moo koy def. Danañ ci boole gaaral téere bu am solo boo xam ne waa daayira bi ak mbooloo borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi ak yëpp ba ci ren ji daaw jéeg mboolem muxaadaraat ramadaani yi nga xam.
Teewaayu Cheikh Moustapha moom Cheikh